Bu fële ca Tiwaawoon, ci hôpital bi ñu duppee Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, nga xam ne ba mu yeggee sax yàggul, moom solo lool, te allemand yi sax defoon nañ ci seen ay koppar, allemand yi defoon nañ ci seen koppar ci coopération bu doxoon ci diggante Sénégal ak Allemagne. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye waaw, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Ci jamonoy Ablaye Wade ci lañu lijjante hôpital boobule, waaye la fa xew kenn du ne guléet ci Sénégal. Daana am nag. Bi ci mujj mooy hôpital Magatte Lô ba la nekk ca Linguère, nga xam ne ñeenti bébé ñàkkoon nañ fa seen bakkan, am na sax ñu ne juróom la, te ak lakk lu mel nii moo ko waraloon ci bi nga xam ne centre néonatal bi ca la amee, mi nga mooy fi nga xamee ne ci biir hôpital bi fa la xale yi di gane àddina. Ñi am feebaru noyyi ñu leen defal ay raakool ngir ñi mën a noyyi, ñeen war a yóbbu ci crèche bi ñu yóbbu leen ci crèche bi, ñuy juddu te matuñu foofu la ñu duppee crèche. Su ko defee infirmier yi ak sage-femme yi di leen xool bu baax, di leen toppatoo. La xewoon ca Linguère mooy ak ñàkk a farlu ba mu lakk, ndax ba muy lakk fekku fa kenn, ñi waroon a wattu génn, ñu waroon a garder maanaam génn, ñi dem añi fu ne ñu dugg fa, ba atte nañu leen, ba am na ay daan yu métti yoo xam ne teg nañ ko ci ñenn ñi newoon foofee. Yéen a ngi fàttaliku itam li xewoon ci hôpital bloc des Madeleines ba bële ca Dakar, nga xam ne bokk na ci clinique yi nga xam ne ñoo gën a cher ci Dakar te gën a performant. Amoon na fa benn xale boo xam ne bi moom itam dafa faatu. Defe naa ne ay libaane sax ñoo leen juróon, ñu mu nekk mbir mu doy waar ba ñu demoon sax ci wàllu yoon ñoom itam. Beneen bi itam muy Louga la fa xewoon ak Astu soxna mi nga xam ne faatu na bu yàggul, demoon bay wasin, coow amoon ca, gis ngeen la ca xew ba àtte ba rot na ak la nga xam ne moo ca daanu ba ñu affecté directeur ba limogé ko, ndax limogé la génnee la foofu firiwul ne dañ laa dàq. Ba sax ñi nga xamee ne ñoo di ñiy layal waa kër Astu soxna muy faatu woon te tolloon ci doon jigéeni wérul, gannaaw gi dañoo mujj porter plainte directeur bi nga xam ne moo nekk foofu. Ñooñu dañoo mujjoon porter plainte. Defe naa ne sax war nañoo attewaat directeur ba su fekkente ne loolu ma nga fay am, donte directeur ba jëlee nañ ko fa ca Louga. Doog a dikk nag ci la xew ci hôpital Mame El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh bii ci Tivaouane, te ma wax léegi ne ci jamono Ablaye Wade ca lañ ko fa defoon, coopération allemande itam tàbbaloon ci seen loxo. Ndax bu dee ci wàllu njàng mi, waa gouvernement bu Canada ci jamonoy Abdou Diouf def nañ lu bare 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 ci ay centre yoo xam ne ay canadien lañ leen duppee CS canadien, boo fa gis rek Canada yi ko waa Canada ñoo ko tabax. Bu dee ci wàllu médecine, Allemagne def nañ ci liggéey bu takkoo takkoo takku. Li xew Tiwaawoon nag dafa doy waar, waaye man xam naa ne boo amee taxaw seetlu da nga naan bett ñu woon, ndax négligence bi. Gis nga njiit réew mi président Macky Sall, ministre bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr nekku fi, ma nga demoon fële ci OMS di organisation mondiale de la santé wala pour la santé, bi nga xam ne ñu ngi doon waxtaane affaire pandémie bi ak virus bi am ak yu demee noonu ak xeetu feebar yi. Macky Sall da ko woo fi saa si na ko wëlbatikul, ndax am nga urgence, ndax am na 11 xale yu faatu ba Abdoulaye Diouf Sarr fi mu toll nii ñibbisiwaat na fii ci biir Ndakaaru. Démb nag délégation boo xam ne bi Antoine Félix Diome moo ko jiite, muy ministre de l'intérieur. Ba ñu demee dégg ngeen kàddu yi nga xam ne rotal na ko foofule. Waaye li war a mat a seetlu mooy Sénégal gi yépp wërngal kàpp, Sénégal gi yépp wërngal kàpp, 20 hôpitaux ak juróom-benn ñoo fi am, 26 hôpitaux ñoo fi am, 21 ñooy public, juróom yi ñooy privé. Sénégal gépp 26 hôpitaux ñoo fi am, juróom yooyu yëpp ay privé lañ, 21 ñoom ñooy public bu état bi di gérer. Te loolu bu ñu ko waxtu may dañ ko faram-fàccee di wax hôpital bu nekk, surtout privé yi ak clinique yi nga xam ne ñoo fi nekk. En 2011, 1800 et quelques, 1814 wala 13 ñoo fi nekkoon ci ay médecins, 1813, 1813 ci 2011.
Ndax ñoom seen formation boo amee bac lu mu gàtt gàtt da nga def 8 at Yàlla door a génn, lu mu gàtt gàtt, bu gàttee ba gàtt 8 ans da nga ko def. Kon 2011 daanaka ba 2019, 1813 yooyu ñoom ñoo fi nekkoon ak li génn ci diggante bi, xam naa am nag yokku. Ñi nga xamee ne ñoom ñoo di ay chirurgien dentiste nga xam ne ñooy faj bëñ yi ba 2015 bi ñu génn 4000 la ñu woon, 4000 Sénégal gi yëpp wërngal kàpp. Et am na ci nag bu nekkoon 4000 et quelques mooy infirmier yi, ñoom ci 2011 ay 4000 nangam nangam la ñu woon, bari wuñu woon. Donc loolu mooy li nga xamee ne moo tax ñu war a bàyyi xel ne Sénégal ci wàllu santé dañ cee dellu ginnaaw lool, rawatina nag clinique yi nga xam ne dañ koy tijji ak pharmacie yi nga xam ne dañ koy tijji te jaaruñu ci yoon. Donc lii rek laa ci doon taf taxaw seetlu ak fàttaliku, xam le ne mbir mi mën naa bañ a bett kenn, ndax ñàkk a taxawu gi nga xamee ne gouvernement bi seen plateau technique bi ñàkk nañ ko taxaw lu ci manque ay jumtukaay ak yu baree bari yoo xam ne war nañ ko def ci hôpitaux yi te defuñu ko. Te barki démb boo njaay ngeen dégg leen ñuy maye 43 milliards ci 5500 400 200 et quelques ci ay sénégalais, 5000 nit ak 400 ak nangam ak nangam, ñu leen doon séddale 43 milliards barki démb, nga xam ne kenn ku nekk 80 000 francs nga am. Loolu mu nekk mbir moo xam ne mi itam xaalis boobu mën nañ ko.